Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di aimer ak baaraam bi, pouce bi day tax vidéo bi dafay viral ba ku nekk mën see jot. Bu leen fàtte di ko partager, waaye tamit di ko commenter. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag on va parler de la sortie de Y'en a marre. Ñu ne dañuy wax ci loi d'amnistie te député Amadou Ba nekk député Pastef, ñu koy oowee Amadou Ba numéro 2 foofu ca Assemblée nationale, am benn proposition de loi ñu tuddee ko loi d'interprétative. Mooy amnistie boobu noonu dañ ko war a xoolaat, parce que bi ñu koy voté à l'Assemblée nationale, waa Pastef ak seen kilifa di Ousmane Sonko ànduñ ci woon, parce que Ousmane Sonko dafa leen waxoon lu leer na leen: ñun defuñu dara ba ngeen ñuy baal, ku def dara moom la ñuy baal. Ñun ñu ngeen jàpp ñëpp da ngeen ñoo tooñ, dugal ñu ci kaso yi, kon nu ngeen ñu jàppee woon man ngeen ñoo bàyyee noonu. Ndekete ñoom seen crime de sang yi, seen torture yi, seen ñaawteef yi ñu nekkee woon Sénégal uniquement pour topp bànneexu bakkanu Macky Sall ngir mu mën a éliminer Ousmane Sonko pour continuer éterniser au pouvoir. Loolu moo tax ñu doon def seen ñaawteef yooyu. Bi Macky Sall demee ba xam ne sës na ci miir bi, amatul issue, mu ne xaaral ma teg benn loi d'amnistie pour baal sama bopp ak ñi ma àndal ci ñaawteef yu ñu def ci ay nit ñuñ rey, ay nit ñuñ torturer, ay nit yuñ jàpp tëj leen ci kaso yi, xañ leen seen àq ak seen yelleef te defuñ dara. Waaye waa Pastef yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon dugal leen ci kaso yi, amul kenn ku ci def dara. Loolu man maa ko wax, amul kenn. Li ko dalee ci Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, ñoom Fadilou Keïta ak ñuñ takkaloon bracelet électronique di El Malick ak Waly Diouf Bodiang ak sympathisants yi, partisans yi, nga xam ne plus de 2000 et quelques personnes jàpp nañ leen, entassé leen ci prison yi, defuñ dara. Macky Sall daf leen a tooñ, ànd ak Antoine Diome, ànd ak Ismaïla Madior Fall, ànd ak seen ay procureur ak seen ay juge ak seen ay gendarme ak seen ay policier ak seen ay journalistes yu leen di fenal, seen chroniqueur yu leen di fenal, ak ñoo xam ne dañ leen a ngemb ne leen def leen lu leen neex, lu ngeen def ñun danañ ko cautionner. Am na ñoo xam ne sax nee nañ ñoom ay kilifa diine lañ te ñu ngi leen doon encourager ci ñaawteef yi ñu doon teg ci ay doomi Sénégal, ay taalibe, ay doom, ay sët, ay jarbaat, ñoom ñu koy cautionner. Am na sax ñu doon dem ba naan gëmmal dóor, am ñoo xam ne demoon nañ sax ba naan Ousmane Sonko violeur la. Taxaw nii ci benn conférence boo xam ne conférence su diine la, mu saaga fa Ousmane Sonko, te boo ko laajee nee na moom sëriñ la, sëtu sëriñ la. Loolu yëpp gis nañ ko fi, ak ñi doon bañ a recevoir Ousmane Sonko di ko tëjal ay buntam, yooyu yëpp dund nañ ko fi. Léegi nag Y'en a marre nga xam ne dafa caduc, xew yi, xam nga boo xewee ba pare amoo benn ambition, maanaam yow fa nga nekkoon depuis temps yi Ablaye Wade ba léegi nga bëgg a nekk foofu, nekk ci même dynamique, même combat, même façon de combat, loolu mënta nekk. Te ñoom ci loolu lañ ne, maanaam seen mouvement bi c'est un mouvement caduc. Te mouvement bi tur bi mu yore nii Y'en a marre, maanaam dafa adéquat ak jamono jii ñu toll nii. Xam nga Ablaye Wade daf fee nekkoon, def premier mandat, def deuxième mandat, ba pare indi quart bloquant pour jéem a dugal doomam, c'est li nit ñi doon wax quoi. Ba pare amoon ambition pour am troisième mandat. Léegi jamono jooju nag sénégalais yi mënoon nañoo wax ci jamono jooju ne nous en avons marre. Loolu moo jur Y'en a marre, moo tax Y'en a marre amoon sens ci jamono jooju di xeex ak Ablaye Wade. Ablaye Wade nag nekk nit koo xamante ni ku am yërmande la, parce que Wade, quoi qu'on puisse dire, c'est un démocrate, te mag la, maam la, ku am yërmande la, donte am na ay nit yu bon yu mu àndaloon ñiy def ay ñaawteef, waaye àgguñ fi Macky Sall àgg ak ay nitam ci ñaawteef. Léegi ñoom xeex nañu ak Ablaye Wade, Ablaye Wade jógee fi, ñu ñëw ne dañuy continuer di xeex ak Macky Sall.
Waaye xeex ak Macky Sall, kenn rek moo ko man ci Sénégal ak ay nitam. Kooku il s'appelle le président Ousmane Sonko Al Mujaddid. Bi Macky Sall ñëwee, Y'en a marre xam ne Macky Sall du Ablaye Wade, xam ne Macky Sall buy xeex ak yow, il utilise des armes non conventionnelles. Day tëje, di raye, di dóore, di torturer, du la may dara. Ñu daw tàppet yu mag yi. Ku ñuy tuddee Fou Malade, ki nga xamante ni moom nee na dafa dof ba pare feebar, nekk fi di naxante ba dugg Conseil économique et social environnemental, mooy bi waa Macky Sall di waaj dem. Waaye bi fi Macky Sall nekkee sax, mu ngi doon def ay dóoram, di soob, di gëmloo nit ñi loo xam ne gëmu ko sax. Mujj gi doo leen gis ci manifestation. Suñuy wax dañuy mesurer seen ay parole, di xool lu ñuy wax ak lu ñu dul wax. Ku xees ka caat bi affaire yi tàngee, mu ne moom daa feebar, daw dem États-Unis. Kilifa lañ gisoon mu nekk ci plateau télévisé yi di assumer. Wax dëgg Yàlla, Aliou Sané de temps en temps daan nañ ko gis ba jour bi ñuy dem ne dañuy dindi barricade bi ñu defoon Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, demoon nañu jàpp ko. Léegi Y'en a marre googu tey ñoo ñëwaat. Pastef dafagul un an ci pouvoir bi, le 24 bii nii la war a def un an. Ñu ñëw ne yoo yaay dañuy profité ci ay loi d'amnistie, ne dañuy recadrer ay Pastef, dem nag ba naan dañuy menacer. Ah, caat di menacer naan lii moo gën a pire sax quart bloquant bu 23 juin 2011 bi Abdoulaye Wade bëggoon a def. Bu waa Pastef bëggee jël loi d'amnistie bi, abrogé ko à leur faveur, protéger seen ay nit ba pare sacrifier ay yeneen nit, ñoom dinañ jaamaarloo ak ñoom. Xam nga wax dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy? Mu ne dañ maa wax te jotaguma. Mu jooyaat, ñu ne ko lu tax nga jooy? Mu ne biñ ma waree wax waxuñu ma. Léegi Y'en a marre, li leen dal dafa dal ñu bari, moo dal genre oustaz boobu ma doon wax keroog comme sant Sarr. Maanaam mooy orgueil, maanaam kut ko kut nga ne man fi ma nekkoon démb fa laa bëgg a nekk, même donte gisuma lu ma critiquer sax dinaa critiquer balaa nit ñi di wax ne man dama noppi faral ñi fi toog. Te ñi fi toog soxlawuñ ku leen faral, parce que ñi leen faral doy nañ leen. Yéen amul dara lu ngeen mën a jëriñ waa Pastef, muy Y'en a marre rek ñeneen ñi jaay rëy làmmiñ ci télé yi di joxe ay leçons de morale. Y'en a marre, yéen bi ñuy voté loi d'amnistie bi en mars 2024, fan ngeen nekkoon? Mais comme yéen da ngeen di bañ loi d'amnistie bi, mais lu tax yéen damu leen manifester devant l'Assemblée nationale ne amnistie bi ànduñ ci, mu jaral leen ngeen def comme lu ngeen defoon le 23 juin? Man maa ngi fa woon sax jour boobu, ban ak yéen ñoo nekkoon le 23 juin. Même Macky Sall sax ñoo nekkoon jour boobu, parce que jour boobu je l'ai serré la main, jox naa ko loxo. Moustapha Niasse bi ñu dóoree grenade ba mu daanu xëm, ñu dugal ko kër ñoom Dior Diagne en face Assemblée nationale, mooy Cheikh Ousmane Diagne papaam. Bi ñu ko dugalee ci kër gi, c'était devant moi, man ak benn sëtu Baye Niass bu tudd Baye Mbaye Niass, nekk porte-parole Pastef Medina Baye jamono ji, ñoo àndoon man ak moom. Kon xam nga lu may wax, man je parle en connaissance de cause, parce que man xeex yëpp maa ngi ci woon. Waa léegi yéen ni ngeen defoon le 23 juin, lu tax Macky Sall yéen bi mu waxee ne dafay amnistier événement yu fi amoon mars 2021 ba 2024, lu tax yéen ñëw leen ngeen ne da ngeen di manifester bañ ko? Parce que da ngeen a ragal Macky Sall, parce que xam ngeen ne Macky Sall du Ablaye Wade de. Lu tax ngeen ñeme waat nii di génnaat? Parce que da ngeen xam ne waa Pastef ñoom it c'est des démocrates. Nguur gii nii nekkuñ nguur guy dóore wala nguur goo xamante ni daf leen di jàpp di leen emprisonner aveuglement wala di leen emprisonner arbitrairement comme Macky Sall. Nekkuñ nguur goo xam dañuy yónni seen ay gendarme ak ay seen policiers ñu ñëw di leen duma, di leen jàpp, di tëj, di torturer. Kon yéen maanaam Ablaye Wade ngeen yàpp ak waa Pastef moo tax ngeen mën a génn nii naan da ngeen di wax, mais temps yi Macky Sall kenn déggu leen ngeen wax, da ngeen doon raay combat bi di jaay muus muuslu, te ñun ñoo leen gën a muus. Système bi ngeen doon xeexee yéen a ko gën a xam. Xam ngeen ne Macky Sall xeexam moom lum jot dala koy dóor. Macky Sall buy xeex ak yow lum jekku dala koy yen moom. Moo tax Ousmane Sonko ngeen war ko respecter, jox ko cër, xam ne du seen morom. Képp kuy mesurer wu ak moom foofu noonu ci wàllu combat politique Da ngay nax sa bopp, waaye xaajul bay nekk sa morom. Te yéen, vous le savez, yéen xam ngeen ko. Mënoo leen fee nag imposé wu ba waa Pastef yi am majorité assemblée nationale, ay boroom xam-xam nekk fa jàng droit, am ñu jàng leneen ci yeneen domaine, gën leen a jàng, ëpp leen xam-xam, lu ñu liggéey ci réew mi ba falu dàq fi Macky Sall, yéen defu leen ko. Ngeen ñëw toog yéen waa Y'en a marre ne da ngeen di imposer waa Pastef seen majorité bi lu ñu war a def. Man li ma jaaxal ci waa Y'en a marre mooy rapport Cour des comptes bi fii la génn, ñëpp di ci wax, ñëpp di wax rapport Cour des comptes bi ndax ay scandale yu garaaw yu ci am. Ñu arrêté fi Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Tahirou Sarr am 8000 hectares ci suuf. Farba Ngom génnee mook Tahirou Sarr 442 milliards teg ci table bi, ak yeneen scandale ak malversation yu feeñ ci rapport Cour des comptes bi nguuru Macky Sall def ko fi. Lépp ba lépp 18 000 milliards, dépassé 70% yi, ak xaalisu sénégalais yu ñu doon jël di ko paasante, di ko pasar pasaree, scandale yu ñu def, jaay ay édifice public. Mais loolu kenn déggu ci Y'en a marre. Wala yéen Sénégal moo leen intéressé wul? Jékki-jékki rek ñëw di ñuy bëgg a sonal ak naan ay abrogation wu ay loi d'amnistie. Mais yéen a ñàkk xorom. Gis nga loi d'amnistie bi, Pastef ak majorité bu ko bëggee abroger partiellement, lépp loo xam ne crime de sang la ak ay torture, ñu génnee ko sànni fële ca xaj. Ñi rey nit ñi ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi, ñi doon joxe ndigal, ñi doon recruter ay nervi di leen jox ay armes, armes yi fan la jógee, ñi doon torturer nit ñi, loolu dañ koy génnee par force. Te bés bu ñu ko waree def manu leen ci dara. Na ngeen da ngeen di manifester, mais ñëw leen ngeen manifester. Yéen 20 nit sax mënu leen ko dajale. Seen mouvement bi dafa caduc. Yéen da ngeen doon nax sénégalais yi, profité ci benn occasion, mooy bi ñu bëggee Ablaye Wade dem bañ a am troisième mandat, ngeen profité ci dem ci ONG yi ñu financé leen, ngeen di yéeg ci avion yi di wàcc, nekk ci seen bopp, di lijjanti seen bopp, di ut xaalis. Tey révolution am, sénégalais yi dàq fii waa système bi, waa génération 1960, Macky Sall moo leen fi représenté woon, ñu jëlee leen fi, yéen ngeen ñëw nelaw ba seen lex yi néew yi mel ni sama yës, ñëw naan ay abrogation totale lañ wax. Yéen yéenay ñan? Yéen bu ñuy abroger loi bi totalement yeeg partiellement, lan moo ci seen yoon? Est-ce que yéen mën ngeen forcer nit ñi bañ abroger loi bi totalement te fekk ñoom bëgguñ ko? Dañu koy def par force te mënu leen ci tus. 20 nit yu mat mënu leen ko dajale yéen Y'en a marre. Ngeen ne da ngeen di manifester bés bu ñu waree dem di laal loi bi, yéen ngeen ne da ngeen di imposer pour ñu abroger lépp. Mel ni ay politiciens, mel ni Thierno Alassane Sall, mel ni waa APR yi, mel ni les Sonko fop, di wax ay wax yoo xam ne ay waxu politique la, parce que ñoom jàpp nañ ne bés bu ñu abroger loi bi, abrogation totale, pour ñoom dañuy ñëw jàpp Ousmane Sonko dem tëjaat ko ci kaso ba, dem àtte ko, parce que ñoom dañu obsédé ci Ousmane Sonko. Ba léegi ñoom ñaawteef yi ñu yéene woon Ousmane Sonko ak torox gi ñu yéene woon Ousmane Sonko mu dal ko, ba léegi instant bi dañu obsédé ci loolu. Pour ñoom il faut que loolu ñu gis ko ndax ñu mën a am jàmm, parce que dañ see mos tuuti, mooy bi ñu jàppee Ousmane Sonko tëj ko kaso, tuuti lañ leen ci ñamal, doyaluñ nag. Ñoom lu ñu bëgg mooy Ousmane Sonko bu ñu jàpp tëj ko ay 10 ans, yàq àddunaam, yàq carrière am. Ñoom ñëpp loolu la ñuy rêvé. Moo tax bi loi d'amnistie bi ñëwee, Amadou Ba indi loi interprétative bi, ñoom ñëpp ñu jóg. Yéen da ngeen a tekki dara ci dëkk bi. Y'en a marre, yéen kan ngeen mën a yëngal yéen ci jamono ji? Seen tur bi ci boppam lañ bëgg ngeen changer ko, parce que ñun on en a pas marre, ñun maaruñ, dépassé nañ fi ñu doon maaree. Fu mu nekk nii Dañoo def révolution, révolution bi mu ngi soog a sotti. Sénégal mu ngi soog a am une véritable révolution dirigée par Ousmane Sonko, le guide de la révolution sénégalaise. Kon ñun maaraguñ. Y'en a marre bi c'est caduc, jël leen ko ngeen sànni fële. Léegi ngeen ne suñ waree voter loi bi da ngeen di ñëw manifester. Mais préparez-vous. On va faire face. Ba xam ndax yéen man ngeen dara yéen ci majorité bi wala déet. Maa leen dégg ngeen di wax naan li fi daan am moo fi am, duñ ko nangu, am majorité mécanique di def lu la neex. Mais yéen, est-ce que yéen lépp lu ngeen àndul rek, est-ce que ça veut dire que ne loolu moom moo war a am? Yéen, vous êtes minoritaire dans ce pays, vous ne représentez absolument rien dans ce pays. Ousmane Sonko, majorité sénégalaise bi moo ànd ak moom falal ko président Bassirou Diomaye Faye à 54,28 %. Ñu demaat assemblée nationale ci élection législative yi, ñu jox ko 130 députés. Plus légitime que Ousmane Sonko populairement n'existe pas au Sénégal. Su fekkee da ngeen a amul programme, ah, da ngeen di dem uuti beneen programme. Mais fii lu ngeen fii wax moo fi amul. Ku nekk nag war nga mën a am sa xalaat nga wax ko, mais mënu leen ñoo imposer ñun lu ñu war a def, parce que bu ngeen demee ba nar a tëkkale xale bu wàcc ci mbedd mi di manifester mer, taal ay cocktail molotov, taal ay pneu, parce que dañ ko tooñ, lu yëngal lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Macky Sall moo def lu tax manifestation yi am ba ñu taal ci ay station, ba taal ci ay bus Dakar Dem Dikk. Su dee busu Yaraax bi moom ay fen la, Antoine Diome moo ko inventé pour taxal ko Pastef, ba kayaase ay busu Dakar Dem Dikk encore, taal ay pneu, yàq ay édifice public. Loolu fépp lay am ci àdduna bi, France ak États-Unis ak partout. Manifestation bu fa amee, gars yi dañuy toj, mais kenn du leen wax ne terroriste ngeen. Lu tax ñu leen di wax ne terroriste ngeen? Parce que dañoo mer di manifester. Te manifestation bu amee, ku nekk mën na cee rax def na ko sudul noonu. Léegi nag yéen toj yooyu noonu ak taal yooyu yëpp da ngeen a bëgg wékk ko ci ndodd Pastef, ne Pastef moo doon def loolu. Mais manifestation bu amee, ku nekk mën na cee rax. Li Olof Njaay di wax naan ñiy gàmmu ak ñiy raas dem du ñu benn. Léegi nag loolu moo tax ngeen bëgg ñu def abrogation totale pour ñu jàpp ay nitu Pastef dem tëj leen ci kaso bi. Ba pare yéen li ngeen di def nii, c'est très grave. Vous êtes en train de soutenir Macky Sall, ah. Da ngeen di légitimer crime yi Macky Sall doon def, da ngeen di légitimer ñaawteef yi Macky Sall doon def, di jàpp ñoom Ousmane Sonko, jàpp ñoom président Bassirou Diomaye Faye, jàpp ay militants Pastef yu bëri ak ay sympathisants Pastef yu bëri yu doon manifester. Am ñoo xam ne manifester wuñu leen, ñu fekk leen seen kër, kole leen motif, jàpp leen. Am ñoo xam ne ay cocktail molotov lañ leen tegal, photo leen ne leen yéene ko moom. Ñu bëri kole nañ leen motif si ñu jàppoon ci 2000 et quelques personnes yi, dañ leen collé ay motif, jàpp leen. Léegi yéen da ngeen bëgg a wax ne ñoom jàpp yooyu ñu leen jàppoon, léegi loolu dafa jaadu. Kon yëfu bandi, yëfu voyou yu Macky Sall doon defoon, yéen ñi doon bañ démb, yéen tey, yéen noonu Ousmane Sonko yi tey yéen a taxaw ne ñooñu dañ leen a war a, dañoo war a dindi amnistie bi, après ñooñu ñu yóbbuwaat leen, attewaat leen ci koo xam ne dafa takkoon bracelet Pastef, ci koo xam ne dafa soloon t-shirt Ousmane Sonko, ci koo xam ne téléphone am fond d'écran bi photo Ousmane Sonko moo ci nekk, ci ne Ousmane Sonko rebelle la, ci ne Ousmane Sonko appel à l'insurrection la def tam haute résistance, nga xam ne constitution bi moo ko ko may, ci ñu ñu jàppoon ne leen ay rebelle ngeen, ay force spéciale ngeen, ci maire Amy Dia mu doon envoyé 30 000, ñu ne ko force spéciale nga. Léegi ngeen daal nañ delluwaat ginnaaw ci loolu, ñooñu ñu jàpp leen ne leen yéen lu ñu leen doon toppee dañ ko war a leeral. Kon déjà yéen a ngi légitimé yëfu voyou, yëfu bandi yu bon yu Macky Sall doon def ngir lan? Ngir bañ Ousmane Sonko. Yéen seen plus grand rêve loolu du am, da ngeen di gént Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal am majorité assemblée nationale 130 députés, da ngeen di rêver pour ñu dindi loi d'amnistie bi, moom président bi joxe ko na ko demal ñu àtte la quoi. Loolu mooy seen rêve quoi. Yéen seen gént gi dina leen nax de, billaahi di ngeen biddanti. Ousmane Sonko lu des ci dundam ba ba ngeen di dee ñu dugal leen ci suuf si, Gas ba mu xóot, suul leen, takk seen ñaari tànk yeeg seen ñaari loxo yi ak perkaal. Du ngeen ko gis mukk mu torox. Lu ngeen ko yéene du masa am. Ci kanam rek la jëm, incha Allah. Bu jógee ko primature, présidence la jëm, nekk président du Sénégal. Bi ngeen ko yàgg iñaanee, doon jàppale Macky Sall ngir mu éliminer ko ci ay fen ak ay sos ak ay kàcc. Yéen ñi nga xamante ni ay bukki yi sàngoo deri bëy ngeen doon wane ne ay xeexkat ngeen, ci opposition bi ngeen nekk, ñi naan ay activiste lañ, ñi naan société civile bi lañ bokk, fekk au fond ay noonu Ousmane Sonko lañ. Ousmane Sonko rek lañ bañ ndax li ko Yàlla may, waaye mënu leen ci tus. Waa Pastef, le conseil que je vous donne, rawatina ak majorité bi nekk Assemblée nationale, prenez votre courage, ayez le courage de faire ce que vous voulez. Ñun wóolu nañ leen, xam nañ ne du ngeen def dara loo xamante ni dafay woroo ak intérêt sénégalais yi. Xam nañ ne du ngeen def dara loo xamante ni day waroo ak li sénégalais yi leen fal doon xaar ci yéen. Te sénégalais yi leen fal, li ñuy xaar ci yéen mooy saay-saay yu fi nekkoon te Macky Sall, chef de gang bi, bandi bi, voyou bi, ànd ak Antoine Diome, ànd ak Ismaïla Madior Fall, ànd ak ay policiers am, ay gendarme am, ay juge am, ay procureur am. Saay-saay yooyu lañ bëgg a teg ci yoon. Nervi yi doon rey nit ñi lañ bëgg a jàpp, tëj leen ci kaso yi, damm caabi ji. Ñu leen doon jox ndigal pour ñuy rey ay nit ak ñu leen jox arme yi te ànd ak Macky Sall, loolu la ñuy leeral. Loolu nag, képp koo xam ne da ngay toog ne da nga koy tëkkale ak xale bu doon taal pneu, ak xale bu mer ñëw toj bus, wala xale bu mer dem toj édifice public, ku mën a tëkkale loolu ak benn policier boo xam ne dafa jël fetelem diir benn xale fële ca Parcelle di Cheikh Wade, dóor ko bal mu tëdd, rey Baba Kaana, rey ci Fulbert Sambou, Didier Badji te seen yoon nekku ci, rey ci François Mancabou ak ñeneen ak ñeneen ñii ñu rey leen dem sànni ci géej gi, exilé loo ay nit ñoo xam ne ay sénégalais lañ te gënuñ leen a nekk ay sénégalais, di tere ay sénégalais yu nekk extérieur pour ñu dugg ci biir réew mi. Groupe buñ naan Y'en a marre di wax ne ay bañkat lañ, ak ñu doon woowee seen bopp démb opposant wu Macky Sall, di wane ne ñoom dañoo bëgg réew mi, ay bañkat lañ, déggoowuñ ak Macky Sall politiquement, ñoom ñooy taxaw tey di légitimer ñaawteef yu Macky Sall doon def démb ngir bañ Ousmane Sonko. Loolu day du fi amee. Seen rêve boobu, billahi, du réaliser wu. Caat yaa ñi nga àndal, su eboo ngeen xam ne Dakar du saf ñaari yoon. Bu xasee ba saf rek dafay sàlli, jeex na. Dem leen ngeen ut leneen lu ngeen def. Dafa am yoo xamante ni cycle la, dafay jeex. Dafa am foo xam ne bu fa tollee dafay jeex. Y'en a marre jeex na, c'est caduc. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq, ñun on en a pas marre. Ñun dem leen ngeen def leneen. Mais su fekkee da ngeen ne ni ngeen doon xeexee Ablaye Wade, doon ko xeexee Macky Sall, noonu ngeen bëgg a ñëwee di ko xeexaatee Pastef, kon yéen ci seen bopp, yéen seen bopp ngeen di weddi, parce que yéen gënu leen a gëm Ousmane Sonko Sénégal, gënu leen a dëggu Ousmane Sonko, gënu leen a jub Ousmane Sonko. Li mu wane sax moom wane na ne moo leen gën a dëggu, moo leen ëpp fit, parce que moo jàkkaaroo Macky Sall doon xeex ak moom, yéen ngeen daw nekk ay tapet. Mu affronté ko ba daaneel ko, teg ay stratégie tamit ba biñ ko xeexee mu teg président yam, muy président Bassirou Diomaye Faye, te loolu kenn yaakaaru ko woon. Kon xam ngeen ne kooku li mu wane yéen sax wanewu leen ko, li mu def ci Sénégal yéen defu leen ko. Dafa xeex ak benn président dictateur, benn système bu bon bu fi nekk 1960, daaneel ko, jàkkaarloog waa ji am fit di xeex ak moom, lu mu wax assumé ko. Ñi doon xeex ñëpp nañ génn assumé ne dañ doon xeex ak Macky Sall, parce que nit bu lay opprimer da ngaa war a jàkkaarloog moom, xeex ak moom, bu la rayee nga sëhit. Te ñi doon xeex ak Macky Sall yëpp te seen bakkan des ci, Macky Sall rey ci plus de 80, torturé ci ay nit, emprisonné ay nit, ñi dee dañoo shahid, ñi ci am ay gaañu gaañu, ñoom ñëpp je suis fier d'eux, le Sénégal est fier d'eux. Naa fekk yi rek ñoo fi nekk, faruñ fenn, di def yëfu muzabzabina bayna zalik, laa ilaha ulaay wa laa ilaha ulaay, faraw fii te faraw fële. Soo àndeek Ousmane Sonko di xeex Macky Sall ba Macky Sall jógee fi, nga ne kut ko kut, man dinaa toogaat di defaat la même chose, di xeexaat Ousmane Sonko.
Mais loolu ban chance la am? Defu naa fekk la ak di wane ne dangaa dëggu te dëggu woo dëgguwu leen. Mais ñun ngeen fii fekk ñun Sénégal moo ñu ñor, avancement Sénégal moo ñu ñor, te ci la ñuy nekk suba ngoon guddeeg bëccëg. Heure bu ngeen génnee pour ne da ngeen di jéem a saboter di yàq, ñun ñu génn defaraat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.